3S Pro.
Salaamaaleykum Ada, ziar nañ la.
Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jawla ko almisbah Karafal. Fay naa leen.
Ada, lu waral waxoo fële nga waxee fii?
Non, daanaka open press moom, waaw, lu fa xewoon gaa yëpp gis nañ ko, dafa bëriwoon nit. Waaw, ku nekk mënut a téye sa bopp. Waaw, ñu bañ foofu noonu, bu ñu ko defee foofu gaa yàqu ko, moo tax ñu ñëw ba suñu biir ko def ko fi.
Kon amul lenn loo ci xam ni xaw na metti waa presse bi, parce que ñu ci bëri xaw nañu gedd. Léegi la nga leen di dénk ñi nga xam dañoo gedd?
Loolu ñoo ngi jégal bu baax. Loolu ñun mënuñu si dara, bu ñu sañoon foofu lañ koy defee. Dañu xam ne bu ñu ko defoon foofu tamit du egg, gaa yi dañuy ñëw tas ko. Waaw, mbooloo bi macha Allah, gaa yëpp gis nañ ko. Waaw, maa ngi jégalu ñëpp, presse ñi bi yëpp, man maa ngi jégalu bu baax a baax a baax.
Nga jëm ci combat bu mag muy le 31, nga ci dayee Tapha Mbeur. Mu nekk combat boo xam ni pare nañ ko ci 2 at. Keroog ñu gis seen jàkkaarloo, mu ñëw demee na la ci wax, nangu woo wax, am ñu ne da nga ñëw gis booy bi ni mu toll, mu long la, large la, nga ragal.
Non, man moom tolluwaay jaaxal ma si làmb, ndaxte adversaire bu nekk am naa ko. Waaw, loolu moom jaaxalu ko, te balaa gars yi xam na ne loolu jaaxal ma, incha Allah la 31 arbitre bi sifflé génn suñu diggante, incha Allah rabbi.
Ñu ne tamit musu leen daje, keroog ngeen di doo ko daje. Moom ci biir wax sax nee na musulaa gis, keroog la lay doo gis, te nee bu bés ba dina la duma, dina la daan, te mooy wax, mooy bëre, mooy tuus, mooy def lépp, te bu gërëm amee mooy toogaat ci plateau bi gërëm.
Loolu wax bu yàqu la rek. Sa moroom góor jaaxaar ak moom ne dama lay duma, loolu boo ko waxee wax bu yàqu la. Bu la 31 incha Allah stade lu fa xew maa ko fay def. Teel a kan talaata ma maa ko wax, teel a mari le 31 incha Allah, après si heure bii da ngeen ko seetaanaat.
Ñu ne Ada nekkatul Ada Fass kese, Ada Ndakaaru la, ndax open press bi ñu ñëwee, li ñu fi fekk ci mbooloo jaaxal nañu. Gaay la namoon wala yàlla namoon?
Non, loolu sant Yàlla rek, ndaxte doo wootee gaa yëpp teew, loolu yombul. Loolu cër la rek buñ jox doomu aadama yi, doomu aadama yi tamit delloo ñu ko. Waaw, di sant ñëpp, di sant samay supporters yëpp, di leen wax la 31 ñu teel a ñëw incha Allah, dama fay sa stade bi dellu def non à la violence.
État de forme bi da nga yokk poids, la moo waral loolu?
Non, man moom sama yokk poids gisuma ko, ndax dama physique, dama cardio. Waaw, dama physique, physique bu métti. Waaw, xam naa doole rek, gars yi moom lu ñu gis moom ñooy xam rek, ñoom mun nañ juger, man moom mun ma juger.
Nee nañ maas bee yokk.
Le 31 waxoon naa Père Max bu ma simoo ko mu simeeku, dañ xam ku liggéey si kàttan suñu borom.
Dafa moom nee na moo la gën a liggéey. Gars yi ñu ngi koy gis, mi ngi wane entraînement yu metti, ba pare nekk ci salle bu mag. Benn waay bu ñu naan gii nga xam ne mbër yu mag yëpp presque Sénégal moo leen yor, gii moo ko yor. Loolu tiital na la wala tiital la?
Non, man dara tiitalu ma law, dara tiitalu ma, ndaxte damaa gëm sama bopp. Waaw, gëm ma leneen lu mu liggéey ak lu mu indi. Damaa gëm ne incha Allah Tapha bu mu ko jàppee day daanu. Barke Serigne Saliou. Waaw, loolu laa gëm. Ndaxte loolu daloon na ma si combat, amoon naa fi combat boo xam ne man ak moom ñoo tolloo combat, ñoo tolloo victoire, ñoo tolloo défaite. Laa mu jooju matul une minute après fa ne prip ma daan ko, te incha Allahu rabbi le 31 dina leer.
Da nga duggoon Parcelle, daan fa Farba Diar sa deuxième combat, nga dugg fa sa dernier combat, daan fa Bébé Bismi, nga fay duggaat, est-ce que du risque?
Non, loolu nekkul risque si man, loolu nekkul risque si man.
Dañ ko jëli fële ci Olympique Club, mu ne premier combat moo Caatu Kër Massar da koo dóor mu daanu, dóor Daouda mu daanu, dóor Wulli mu daanu. Nee na yow mi yaa siy topp parce que yow doo gis ko.
Waaw, loolu bu ko waxee wax bu yàqu la rek. Barke Serigne Saliou Mbacké, bu ko waxee wax bu yàqu la. Le 31 lépp dina leer.
Man de am na bi ñu wàccee micro yi, am na lu mu wax, nee na coow lee bëri rek, mais booy bi dama koy agressé, dox ci kawam, duma ko daan.
Waaw, dina leer, dina leer.
Ba pare mu am lu mu ci yokku tamit, mu ne Fass ak Parcelles fu ñu dajee Parcelles lay jël ndam li. Loolu loo ciy wax?
Non, man Parcelle, man ñu fa dugg yëpp ndam laa fa am. Man Parcelle mosuma woyduloo te duma mos a woyduloo si làmbu. Parcelle maa seen bête noire, te incha Allah la 31 dina leeraat.
Dafa am lu mu wax léegi léegi. Combat bi, est-ce que xam nga fan la lay yóbbu ci làmb boo ko daanee?
Waaw, xam nañ ko bu baax, ndaxte ay xale lañ nekk si yoon, ñaan Yàlla di avancer. Xam nañ bu baax fu ñu yóbbu.
Ada, làmb ji xat na de, boo daanoo dina métti de.
Ñaanuñu ko Yàlla moo ko xalaatuñ ko, mosuma ko sax tëdd ba xalaat ko.
Léegi dañ bëggoon nga jàkkaarloo Tapha Mbeur, mi ngi nii jàkkaarloo yow. Nga dénk ko le 31, la nga nar ci diggante ak moom?
Waaw, mu ngi nii. Na dëggal boppam, moo ngi wax. Man damaa gëm ne bu dëggalee boppam, combat bi du mat une seconde bay mat une minute, incha Allah. Boo dëggalee sa bopp, lamb ji mat une seconde bay mat une minute. Maa la gën a ñeme, maa la gën a pare, maa la gën a dof.
Tapha mu ne, Tapha ne la ñu, Tapha mu ne musoo bëre combat wu cinq. Déglu gars, ñu déglante tuuti. Ah Tapha, waaw, ñu déglante rek, ñu déglante. Tapha mu ne musoo bëre combat bu duré 10 minutes, waaye dina bëre ak yow lu ëpp 10 minutes, ndax préparé nga loolu?
Bu ko defee ma daan ko jël bu rëy. Bu bëreeg man 10 minutes, ma daan ko jël bu musta am si làmb. Barki Serigne Salim.
Aada wootel.
Maa ngi woo ñëpp, di gërëm ñëpp, surtout sama waa gox. Sant naa leen, gërëm naa leen. Waaw, di woo waa Medina, waaw, Colobane, Gueule Tapée, Grand Dakar, Dieuppeul, Baobab, mafia bi yëpp maa leen di woo, Waxaam, Ngor, waaw, Ndakaar yëpp maa leen di woo. Du ma limee rek damay juum. Waaw, di jaale sama père Mbaye Gueye bu baax a baax ak sama doom nday Papis Dembélé, maa ngi koy jaale. Baye Fall yëpp maa leen koy jaale. Waaw, di jaale képp ku wàññeeku biir Fass rek, ñun ñoo leen di jaale. Waaw, di wax na gaa yëpp teew la 31 incha Allah, arène nationale. Waaw, ñu teel a dem.
Ban heure la ñuy départ?
Midi.
Ñuy départ.
Midi laay def, midi la ñuy départ si Bintañe bi incha Allah. Midi la ñuy départ, ñu toog support seen mbër si fair play, seen mbër indi lu mu war a indi, touche mu neex, waaw, bëri mu neex, waaw, baax mu ne incha Allah rabbi.
Looy wax presse bi?
Di leen sant, di leen gërëm, ne lii rek yombul. Maa ngi sant bu baax si coono bi ngeen daj si làmbu. Maa ngi sant bu baax a baax, di ne ngeen gën a yokk promo yi suñu mbëri ndaw yi, ngeen di gën a yokk promoteur yi.
Yow nga gën a def organisé. Aada tamit ñu lay dénkaat dara, parce que toll nga foo xam ne mbër mu mag sax tollu fa, toll nga ci open press, ñi lay ñëwal kenn xamul fu mbooloo di jóge. Des na yow it nga defar staff bu dëgër boo xam ne lii dal la bañ la dalati. Ñu bëggati la loolu nga jàppale ñun presse bi nga xam ne dañuy ñëw dékk la suñuy micro ak suñuy caméra pour bëgg am lu ñu yóbbu.
Pourtant gars yi bëri nañ trop, macha Allah, ba am na ay ñeneen ñu si dolleeku, mais mbooloo mi ñoo bëri. Waaw, mbooloo mi ñoo bëri. Waaw, maa ngi di jégalu si loolu tamit, maa ngi di jégalu bu baax a baax a baax. Waaw, di woo sama supporter yow ñëpp ñëpp, na ñëpp teew la 31 incha Allah, si kattan suñu borom incha Allah. Bég naa trop, kontaan naa. Waaw, dina rendez-vous la 31 Ada Fass lu bees.
3S Pro.